Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna dina koy yëkkati ñeel critique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ñenn ci candidat yi. Moom nag dafa daal di jot rek ne te am na ci ñenn ci candidat yoo xamante ne seen compte nag ma ngi ca diwaan bu France. Bés buñ leen fale ci bopp nguur gi rek, France nag la ñu daal di liggéeyal, ndax parlementaire na mu bindoo rek ak li nga xamante ne rek moom la Bassirou Diomaye Faye bindee, mel na ni rek moom mooy candidat bu idéal bi, moom mooy candidat bu intégré, ndax rek ñenn ci candidat yi ci seen jëmmi bopp rek soxlawuñu sax jël ay engagement, ndax bés ba ñu leen fi tegee rek mel na ni France moom moo fi nekkaat di buum di buumi te mbir mu nu mel nag conseil administration bi nga xamante ne moom moo yor wàllum intérêt impérialisme bu France de manière générale nag, rawatina nag particularité France la. Ba tey rek ne na nag ñenn ci candidat yi ci seen jëmmi boppam gis nañ rek lu mbir mu nu mel normal la, moo tax duñu wax peuple bi naka la ñuy def bés buñ leen fale. Waaye nag nañu xam ne rek changement nag daal dinay am, ndax peuple bi ci seen jëmmi bopp rek daal dinañuy yeewu, xam nañ bu baax kuñ fiy tabb, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñooy choisir kan moo leen di jiite. Waaye nag bés bu ñu falee kii di Diomaye rek, li nga xamante ne rek moom mooy askanu Sénégal yi di xoqatal ak tuutal ak nëbbatu beeg làqatu beeg falsifié yenn ci dossier yëpp ay rek daal di jeex. Li di responsabilité ak homme d'état dëgg rek lañ fiy gis, ndax Diomaye moom mooy candidat bu dëggu, moom mooy candidat bu indépendante, moom mooy candidat bu transparente, moom mooy candidat boo xamante ne rek bu respecté peuple am la. Waaye nag koo xamante ne rek pare na pour dox ci lu peuple am bi daal di bëgg. Moom Guy Marius Sagna mu daal di cay yokk nag nee na Diomaye cinquième président, Sonko mooy Diomaye. Nañu sàmm suñu kaaraangay vote yi nag, bu boobaa ñu mën a amal nag élection yu jaar yoon. Ci mbir mu nu mel ma ngay ñaax rek askan wi ñu daal di retiré ci seen carte électeur ba noppi rek victoire patriote yi rek ñu mën koo am dès le premier tour. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.